Salaamaaleykum internet du Sénégal. Alors tey ñu dalal fii Mouhamed Alla Diop, moo nekk meilleur artiste chanteur religieux bu Reya Music Awards, génnee fi tamit son boo xam ne gars yi reprendre nañ ko bu baax, mu tagg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag mu ñëw seet suñu fii Sénégal, ñu war a waxtaanee lu bari. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, auzu billahi samil alim mina sharri seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi wax mbokk yi àdduna, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu képp kuy soppee Mouhamed Alla rek, suñu mbokki internet yi ñu seetaan it, ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaara.
Daa mel ni koor gi jàpp na la de.
Billaahi, jàpp na loolu, waaye sant rek.
Alors yéen waykat yi, nan ngeen di dundee koor gi? Seen activité defe naa toogoo leen de.
Waaw, tooguñu nag, tooguñu, waaye lépp sant rek. Ndax ñu ngi ci kawam di góorgóorlu, waaye nag di dox mission yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ku nekk ci yoonu Yàlla yonent bi moom doo tàyyi. Ndegam ñi Yàlla nattoo leneen ñooy ci sawar. Ban jaral leen duñ nelaw, waxuma la ki nga xam ni da ngaa nekk tout tànk, jël sa lépp dëgg ma ko ci yoonu Yàlla. Moo tax duñ ci tàyyi, lépp luñ ci am rek dañ koy sante suñu borom.
Peut-être ñu lay suivre bëgg say way, xamuñu nan nga commencé way, nga expliqué waat ñu rek.
Waaw, ni ñu commencé way métti na, méttiwul, ndax doona juddu fekk suñu baay di ko def, ñu jaar ci ay tànkam.
Te papa mooy Alla Diop.
Sama papa mooy Alla Diop. Ñu jaar ci nekk ci ay tànkam, bëgg ko lool nag. Ba tax ñu jël suñu nom d'artiste tuddee suñu bopp Mouhamed Alla Diop. Bëgg suñu baay, bëgg li muy def, mu nekk loo xam ne don la ci ñun, ba pare nekk loo xam ne passion la. Loolu moo waral ñu màgg di tagg yonent bi. Métti na, méttiwul.
Mais kañ nga ko commencé? Da nga doon ànd sa papa ci jan jàng yi wala?
Waaw, man dama judd rek way nag.
Da nga judd rek way?
Parce que man bi may xale, man bi may téye ci baas boobu 5 ans laa am. Bi may téye ci baas boobu 5 ans laa am. Sama papa di dem, ñu uuf mu yóbbu ci baas yi. Léegi nag ma dem ba dëgër, commencé di ànd ak sama papa. Bi ma fàttalikoo daal, en 2005 laa commencé topp sama ginnaaw papa, commencé ñëw di ko aw ba suñu jonn Yàlla tey, ba Yàlla dogalee ma dugg ci tagg yonent bi.
Ah, sa papa moom gëj nañ ko gis tuuti, mu ngi ci jàmm?
Mi ngi ci jàmm, waaw, mi ngi fi. Moo tax barki démb rek def nañu émission.
Si si.
Def nañu émission maanaam ci télé. Mi ngi fi, moom day xaw a làqu.
Day xaw a làqu, dalaa bàyyi kii di daal.
Waaw, li naan ku sa mbaam màgg jaratul ngay àbb. Waaw, Yàlla moo dogal muy def li nga xam ne mooy tagg yonent bi, ma judd. Mu gis ni daal am naa talent bi, macha Allah, te màgg ci. Mu ne naa poussé sama doom rek daal di koy xajal mu jàll. Macha Allah.
D'accord.
Loolu moo tax ñu bari gis koo gis, mais mi ngi ci jàmm baax.
D'accord. Alors nga commencé nag tagg yonent bi, way bi commencé dugg la, nit ñi commencé la bëgg, succès bi ñëw, nit ñi commencé di la bëgg. Nan nga dundee loolu? Est-ce que méttiwul ci yow en tant que jeune?
Waaw, métti na, méttiwul. Li tax métti na, méttiwul mooy comme ni ma ko waxee rek, ku nekk ci yoonu Yàlla wala yoonu njub, suñu borom moo lay teel boppam. Ndax nag nga gis lu nekk, nga gis ay critique, nga gis ko ne warul def lii, kii war na def lii, te rien que yow li ngay def da nga ko def pour bégal leen. Mais nit ki du ñu xool yow en personne wala li nga bëgg di nekk sa biir xol, sa apparence la ñuy jugé, wala ñu xool nag yow xale nga rek, tey waroo def fi xale, xale nga ko suñu borom wala nattoo benn affaire. Duñu comprendre que ñun suñu li ñuy def moom ak suñu âge, muy tagg yonent bi jëm ci yoonu Yàlla. Kon bu ñu ci faxastal day xaw a dal rek, day xaw a metti pour ñu bañ a comprendre ci beneen facette. Dañoo war di comprendre que ni ay xale lañ, waaye dañoo dëgmal yoonu Yàlla, ay xale lañ waaye dañoo bëgg di tagg yonent bi. Ñu comprendre te du ñu gën a ñaax mooy nit ndaw bu nekkee ci yoon da nga koy encouragé, ne ko maytu lii, defal lii ak lii ak lii. Moo tax nag ñu jéem a xool bu baax fa la ñu encadré suñu bopp. Moo tax bu ñu déggee lu naqari sax du ñu metti, ndax dañuy jàpp ni ki ko wax defar dong la ci jublu. Loolu moo waral ñuy góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy def muy tagg yonent bi. Metti na, mais nag sant, ndax yonent bi moo ñu teel boppam te moo ñu dimbali, ñu boole ñu ñu baax ñi, ñu boole borom xam-xam yi ñu mën a encadré, teg ñu ci yoon bu baax.
Jeunes yi buñ leen gisee seen baat neex, nit ñi dañuy xalaat def musique dem. Lu tax nga tànn tagg yonent bi?
Waaw, li tax ma tànn tagg yonent bi mooy ni ma ko waxee ci commencement bi rek, dama ko donn ba noppi mu nekk sama passion, nekk sama bëgg-bëgg.
Lu soo xalaat def musique sa dina?
Xalaat naa ko, def naa ko.
Ah, def nga ko.
Waaye bu ma ci jaaree ba xam ne lii du sama yoon, juste dama ci jaar parce que booy Pikine laa, Pikine laa juddoo, booy banlieue laa. Ma xam ni ñàkkul ma jaar ci jikkoy banlieue saar dem Simbul mbapat, parce que banlieue kooku xam-xam ko aar. Léegi nag ma dem di gëstu aar yi, waaye aar bu ma ci gëstoo nekk ci du ma ci nekk à l'aise, nga xam ne man tagg yonent bi mooy sama cër. Parce que sama bàyyi moom la def, kon dama war a ñëw fekk si ko ci li muy def, téye relève bi, ndax nag kenn xamul kañ la ak naka la, macha Allah, Yàlla na yéex. Wala tey bu sama papa demee ba mu baatam mënatul wala dara, mu ñëw téye relève bi, war ko ni bàyyi sa doom kat, li nga puso bi nga tegoon buggul mu réer. Moo tax mu ñëw bàyyi lépp concentré wu ci tagg yonent
Am na balaa yonent bi, bi nga yooy yonent bi, am na yeneen yu nga génnee woon. Ah, gis naa ay clip yu bari yi nga génnee woon, mais bii succès bi, est-ce que bettu la?
Waaw, succès bi.
Surtout un an nga ko génnee, yàgg na tuuti.
Waaw, mënuma bett. Lu tax mënuma bett mooy liggéey rek mooy fay.
Benn morceau la boo xam ne da ngay toog bu jaral la doo nelaw, doo lekk, di ko liggéey, mais xam nga li lay fay en retour. Li may fay en retour mooy fii ba 100 ans bu ko nit ñi tegee day mel ni tey nga ko way. Ñun loolu la ñuy liggéey. Mooy loo xam ne du fay, mais bu liggéey pour buzz, dañuy liggéey pour carrière. Carrière nag boo koy def mooy da ngay def loo xam ne doo ko def pour tey, pour suba. Même bu say sët màggee, bu ñu ne seen maama fi wayoon ñu ne ah, comme suñu papa dem si yàlla Thione Seck wala dem si yàlla si Ndongo Lo wala Ndiaga Mbaye, ba tey boo tegee seen morceau day mel ni tey la ñu way. Loolu nag carrière la, mooy du gaaw a fay. Ñun nag foofu lañu teg suñu bopp, mais du cadre def benn morceau mu def boobu, après on passe.
On passe.
Waaw.
Kan moo lay bindal? Sa papa moo lay jàppale ci bind mi wala yaay bindal sa bopp? Da nga jàng li ngay bind, da nga xam ni ñu Don la.
Don la rek. Ci man. Dama tëdd ba guddi, affaire yee ma, mu jóg tey sama bic, waaw, mat ko ci yonent bi. Des fois nag su ma xamul mën naa laajte. Naa dem, su ma xamul benn mot bu ma bëgg a wax, mën naa dem laajte. Wala su ma gisee ko xam ne mat xam na ci yonent bi, ma ne ko kat dama mën a may ci Seydina Mohamed, mu ne ma may naa la nangam nangam. Su ma amee sama xam-xam ma dolli ci, waaye maa bindal sama bopp.
Maa ngi gis sa émission yi nga doon def, nga ne seen waa kër yéen ñëpp tarixa yëpp mu ngi seen kër. Xam nga sa papa Tijaan la, yow tamit nga ñëw indi. Gis nañ ne bi nga way tamit sëñ Touba. Lu tax loolu noonu da nga bëgg a tarixa bu nekk gis sa bopp ci yow?
Waaw, parce que ñun woote wuñu pour tarixa. Donte nag am na ñu ñu bëgg, am na fu ñu bokk ay tarixa, taalibe Cheikh Cheikh Sadou lañ dëgër ñu dëggu, waaye nag woote wuñu tarixa ndax yonent bi lañ wax. Yonent bi ku ne xaj na ci, ndax Seydina Mohamed ku ne xam na ni moom moo tax yàlla binduñu. Te ki yàlla julli ci moom ak ay malaakaam, kon yeneen xeet taxut a wax. Chrétien beeg, jullit beeg, tubaab beeg, ñëpp war a bëgg yonent bi, ndax moo tax yàlla amal jàmm. Yàlla waxul xeet bi tax ma bind yonent bi, xeet bi moo tax ma bind leen, ñëpp la wax. Wala xadd karam naa bani aadama, lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal, te ku ma bind yonent bi tax ma bind la. Kon nag buñu dee tagg yonent bi, képp kuy nit di noyyi rek war nga cee gis sa bopp. Te ku ci nekk nekkul benn tarixa kese moo fi nekk, dafa am ci yoonu branche yu jàpp pour jëm ci lislaam. Kon ku ci nekk rek war nga ko mën a bégal ci sa yoon ngir mu mën la dégg, bàyyi la xel, nga bëgg loo ko Seydina Muhammad. Moo tax ñuy woy murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen. Te comme ni ma ko waxee, sama papa daa jokk ci waa kër Seydi Hadji Malick, sama yaay waa kër Borom Tuubaa, man ma ñëw doon taalibe Cheikh Sadou. Kon man nag ñetti tarixa ñoo ma sekk. Kon nag war naa war a woy ñëpp, war naa ngarale toog ci diggante bi. Te Cheikh Cheikh Sadou mii sama sëriñ, yonent bi mooy maamam.
Waaw.
Te nag ki lay bàkkal say maam moom, kooku bégal la moo ko tax a jóg. Kon nag Sëriñ Tuubaa bégal Cheikh Cheikh Sadou moo ko tax a jóg, Alaaji Maalik kazaalika, ndax maamam lañu woy. Kon ñun ñi nga xam ne bu jóg ko ci moom, kon nag képp ku woy maam suñu maamu sëriñ war nañ laa mën a bégal, bégal la ci nga xam ne ñoo jokk ci yow. Moo tax fépp la ñuy woy.
D'accord, nga nekk meilleur chanteur religieux bu 2020, jox la raaya tamit. Sa premier raaya, nan nga ko dundee ak contentement yi nga ci am?
Waaw, premier raaya bi ni ma ko dundee rek mooy kontaan ci. Mu nekk loo xam ni yëg-yëg la buy seral xolu doomu aadama, ndax nag nga nekk xale di góorgóorlu def loo xam ne daanaka bariwul Sénégal ñu ko am, ndax nag bari na fi ñoo xam ne def nañ seen carrière ba fi ñu toll mosuñoo am raaya. Am na ñoo xam ne def nañ fi musique, def nañ fi, ñi tàgg nañ fi yonent bi, ñi def nañ fi lu nekk, mais mosuñoo jël benn trophée wala benn prix boo xam ne gagné nañ ko ne lii ci aar lañ ko am. Kon nag bu ñu yàlla boolee ci ñoo xam ne bokk nañ ci ñu ko gagné, ak cant la. Ak cant la, sant suñu borom bu baax a baax, tey ñaan yàlla mu indi yeneen ak yeneen, ndax lii dama ko jàppee ni benn kii la rek boo xam ne dañ ma ko jox nii. Sama bët jéggi na fii, jéggi na ma dem ba Europe, dem ba Asie, dem ba feneen ak feneen, gagné fa ay trophée yu mag, indi ko Sénégal, mu nekk fierté Sénégal. Man loolu moom foofu la sama bët nekk, waaye wàññi boo gis rek ci benn la commencé.
D'accord, sa relation ak yeneen waykat yi, ku mel ni sa moroom ñoom Aboubacry Samb, da ngay gis ñoom Mouhamed Niang, sa relation ak ñoom amul concurrence?
Ñoom ñëpp samay xarit la. Ñun concurrence amuñu suñu diggante. Ñun ñëpp ay moroom lañ, ay xarit lañu, dañuy yëglante, dañuy demlante. Ku ci xewle sa bés, boo ko waxee Mouhamed Alla day ñëw. Mouhamed Alla boo amee bés da koy wax Aboubacry mu ñëw, da koy wax Tawfekh Mbaye, da koy wax Mouhamed Niang, da koy wax keneen ak keneen ak keneen. Samay xarit lañu, ay nit ñu baax lañu. Ñu te man damay wax ne waykat yi ñoom waykat yi, man maay seen waykat. Ñu nekk ci centre religieux yëpp, man maay seen waykat. Ñun ñëpp may bëggee, ñun ñëpp may déglu, ñoom ñëpp ku ci dugg oto bi sama son lay teg. Loolu nag cant la. Jàmm moo am suñu diggante, moo tax bu ci amoon amaana concurrence dina am. Waaye ku ci nekk ak ki la bëgg, ki ci nekk boo demee ci bis benn nit, même bu dee benn nit, yow di nga tax mu ñëw ci bis boobu. Kon nag seetu asamaan jarul buuxante. Moo tax ñun ñëpp a def ni ay waay.
Mais parce que di ngeen def duo, yéen a ngi préparé def loo xam ne yéen a koy bokk?
Waaw, def nañ ko sax ci kii bi, son corona bi. Mbas bi boo Man, Cheikh Diop Mbaye, Safurla Moustapha Mbaye, Cheikh Mbaye ak Mame Rane Laye Samb, def nañ duo boo xam ne way ko ci mbas mi.
Ah, corona bi, waaw.
Di wane ne ñun ñëpp benn lan. Bu ñeneen ñu nekk ci wàllu wee defee seen sensibilisation, ñun tamit di nekk ci diine ji war nañ ko mën a def. Kon nag suñ demee ba objectif boobu nekk suñu bopp bañ def ko, kon nag pourquoi pas ñu xaar ay featuring ak ay Samb wala man ak Mouhamed Niang wala man ak Sadbou Samb, keneen ak keneen. Ndax ñoo bokk li ñu bëgg muy yenent bi. Kon war nañu mën a ànd son bëggal ci suñu soppe, yàqul dara.
Alors ñu invité le 2S, nga am benn way boo xam ne way nga ko fa, yaa ngi wax il y a une semaine invitation boobu noonu. Ñu seetaan série Adja, gis ngóor même sonorité bi la way. Ma xool kan moo toppandoo moroom, yaa ko jël ci moom wala moom moo ko jël ci yow?
Non, moom moo ko jël ci man. Moom moo ko jël ci man, te am naa ci ay retour parce que nit ñi woo nañ ma fu ne, dama waa Mouhamed, gis nga ngóor sa woy bu mu jël woy ko série booy, yow nga woy ko yonent bi, moom woy ko série booy.
Yow nan nga ko woyee woon?
Man dama ne Moustapha raw na ñi.
Est-ce que doo indiwaat kii bi pour.
Dama ne Moustapha raw nga ñiile, Moustapha raw ñëwoon, yaay ki gën a gën, yaa rasulul amina, sayyidul awwalin, yaay ki gën a gën. Noonu laa ko woyee. Léegi Moom mu woy ko série booy raw nga ñii, série booy raw nga ñii, am nga nu mu ko woyee daal.
moom mu way ko.
Benn parole bi rek la changé muy série booy bi, mais yaay ki gën a gën bi li ma wax loolu lépp la wax. Léegi bi mu ñu woowee après, man dama ko woo ndax sama xarit la, woo naa ko ci mbalak ko tooñ ko, mais xalaatuma woon que ni affaire bi dina am ampleur bi mu am. Xalaatuma woon que ni dina ko génne moom publier ko, parce que sénégalais yi xamuñu liñ naan, na ma yàlla baal, xamuñu ku tooñ, ki fayu lan xam. Waxin la nag, su ma waxee loolu mooy maanaam tey su ma demee ba def sama son génne ko, mën nañ ni man maa jël kii de woyu ngóor bi la sàcc, woyu ngóor bi la sàcc, te alors que moom moo inspiré wu ci man, jël ko ci man. Te nag xam nga.
Yow ba nga ko woowee, lan nga ko wax?
Dama ko wane ko saa waay da ngay fay droit d'auteur ndax sama woy nga jël. Muy reetaan ne ma waaw, damaa yow laa doon déglu, ndax moom sama fans la. Ne ma man dama lay déglu, yow laa doon déglu, nga inspiré ma, ma dem ba studio di waajal tournage, ñu ni ma faa nga woy benn woy bit bi nduroog sa woy bi. Ma ne kon woy Mouhamed Alla moo ma inspiré rek, mu inspiration bi dugg ma ci saa si, ma woy woy bi. Ma ne ko mais samay parole nga laal, ndax bu doon keneen la damay fay droit d'auteur, ndax maa ngi BSDA te samay œuvre yëpp dama ko protéger. Pour laal sama œuvre dama lay porter plainte, nga bàyyi sama œuvre, parce que du ma tëdd di liggéey pour samay soppe, kenn ku ñëw toog fee deful dara, jàpp njàmbaram ba dara desul lu mu génne, mu ñëw foqate ko ci samay loxo. Mu ne ma jublu ma ci loolu, yow sama xarit nga, xam nga rek waxtaan entre copains, après mu jàll. Te bi ma paree gis ko mu publier ko.
Mu def ko Instagram, mais tagué na la ci Instagram, gis naa.
Waaw, tagué na ma ci Def mention spéciale à mon frère Mouhamed Alla.
tag na ci.
Loolu rek ku ko gis dina xam ne moom jubluwu ci pour jël sama woy. Image la bu nekkoon ci xelam rek, mu woyandoo ko mu jàll. Waaye sénégalais yi ñoo nekk ñoo xam ni ñoom li nekk ci seen kanam rek lañ xam. Léegi ma dugg TikTok, gis gars yi def le nouveau single de Ngor, le nouveau single de Ngor. Waaw, man nag li jot na ay leeral am ci. Mais kat
D'autant plus que yow yonent bi nga ko way, moom mu way ko moom.
Te nekk na loo xam ne bind naa ko bind bu metti, toog ci jël sama temps liggéey ko mu neex àdduna bépp. Il y a une semaine bi ma ko woyee 2S ak léegi. En même temps maa ngi ko dugal studio di ko waaj a clip, damay bañ mu génn ñu déglu ko ne woy ngóor bi la sàcc. Te alors que demeewul noonu, ngóor moo ma déglu, am sentiment sama woy neex ko, mu jël ko tourné ko woy ci ki ko neex.
Mais ba nga amee retour, nit ñi ñëw ne la wayu ngóor bi, ngóor dafa jël sa way, dafa jël, wala boog amoon nañu ko jotoon déglu, parce que 2S émission boobu seetaan nañ ko.
Waaw, am na ñu ko jotoon déglu ba affaire bi def commencé woon na def buzz. Moo tax li tax moom mu woy ko ba nit ñi war maa woo ne ma sa woy bi la jël, kon moo lay woon woy bi jàll na. Li desoon mooy ma dugg ko studio, clip ko, may ko samay soppe ak sénégalais yi ñu déglu ko.
Est-ce que doo leen protéger tamit seen œuvre balaa ngeen koy way ci plateau, ngeen génnee ko clip ba pare, comme d'autant plus que nit ñi dañuy.
Waaw, loolu tamit dëgg la, mën na nekk. Waaye juste que xam nga ñun sentiment la ñuy demee.
Waaw.
Da ngay woy dara mais yëg-yëg lay doon.
Yëg-yëg la.
Sa xel lay nekk nga woyee sentiment bi. Juste dafa ne sama xel. Ma dem télé, ma ni kat morceau bi daanaka woy live mu neex ni dinaa ko may, mais xaw ma woon ni bu ma ko defee émission dina am ampleur bi mu am. Émission bi live bi mi ngi daw, morceau bi amagul son, son bi dugul studio, génnagul. Maa ngi xool, maa ngi xaaral moment bu mu jot pour ma génne ko. Waaye bi ma ko dugalee studio dafa neex nit ñi, dafa am ampleur boo xam ne ku nekk naan Mouhamed Alla woy bi dafa neex, Mouhamed Alla woy bi dafa neex. Mais ku mu mel ni ngóor ak keneen ku mel ni moom dañuy bëgg sama woy, ndax dal na Dieyna Baldé morceau bi mu génnee nii sama way la way.
Loolu bëri na, même sa way bi nga way yonent bi dina gis ñu bëri.
Waaw, mais dafa ma Téléphone ne ma Mouhamed Alla, est-ce que mën naa reprendre sa way nangam?
di ko way.
Ma ne ko d'accord, may naa la ko, parce que foofu fekk na ma def promotion bi ba pare, morceau bi génn commencé daw, mooy Serigne Touba suñu wéttal bi mu woyee. Ahmadou Bamba yaa ngi ram, man maa ko way, génne ko clip. Mais bi mu ko defaatee dama ci kontaan parce que dafa ma tàggu, ma ne ko jëlal.
Mais ngóor tàgguwu la.
Bokkul ak nga xam ne voilà, da ngaa pare liggéey li ngay liggéey ba pare bay waaj a génne, mu jékki-jékki changé ko.
Série booy raw nga ñi nga xam ne yow.
Mu mel waa léegi lu mu changé way boobu, xanaa daf la metti lool, le fait que yow nga way ko yonent bi, moom mu way ko wayu amul.
Non, Méttiwul, parce que lépp aar la. Ndax moom domaine bi muy def du ma ko ŋàññi parce que du sama domaine, mais liggéey ci.
Lu mu la tàgguwul wala lu mu la tàgguwul moo la xaw a metti?
Liggéey Daal pas lu ma tàgguwul sax, ndax sama xarit la, mën na ma def noonu. Mais lu ci loo xam ne maa ngi koy liggéey génnagul ba joxaguma ko Sénégalais ba ñu cons ko dégg ko, moom mu njëkk ma ci. Ndax du ma toog, du ma nelaw, du ma lekk, nekk ci benn affaire di ko def pour rien que rek bégal samay soppe. Moom mu ñëw rek, morceau bi nekk ci xelam, mu ñëw def ko loo xam ne ci série boo xam ne daanaka partout dans le monde ñëpp koy seetaan. Kon ñi ma xam ak ñi ma xamul amaana dañ koy toog déglu ko naa Ngor way bi neex na, su ma ko génne ñu ne kii da way Ngor bi la jël. Alors que Waaw, loolu
Yow daal loolu nga ciy bañ. Le fait que ñu ne yow yaa toppandoo Ngor.
Bu ñu ko dégg ñu xam ne sama way la, man maa ko way, mais moom daf ko neex moo tax mu jël way bi boole ko ci série bi. Mais nekkul lu mu dugal Waaw, pour ma prévenir ko mu bañ ko dugal studio wala bu ko ay soppeem ne neex na ba mu dugal studio, ndax protéger naa sama morceau ba pare.
Mais du moom moo ko moom. D'accord, pour nga prévenir ko.
Am ñu naan dañuy xëccoonte, alors que man maa moom sama yëf. Toog bind ko, xalaat xalaat bu metti pour rien que rek bigal samay soppe, beneen nit ñi bu ko.
Bu ko kii daal.
Dafa yàgg di dal. Dama yàgg di bind samay morceau.
Comme yan genre daf la mosoon a dal?
Ay nit jël ko wayaat ko, après ñëpp yaakaar ñoom ñoo ko way.
Comme ban morceau?
Non, bari na, bari na, bari na morceau yoo xam ne man maa ko way. Dama koy bind ay textes yoo xam ne toog bindal sama temps, bind samay texte, après day am ñeneen ñoo xam ne jëlaat way bi di ko way, après way bi daw, xam nga.
Après nga bàyyi noonu.
Après ma bàyyi noonu, ma ni garaawul, naa liggéeyaat, mais bu yàggee say œuvre jeex, parce que xel laa yor te nit nekkul tout le temps la la Yàlla di may. Suñu borom day maye, mayewu daa able. Di nga toll ba benn moment boo xam ne lam la joxoon dina ko nangu. Balaa boobu nag nga liggéey ci kanamu Sénégalais yi loo xam ne dinañ xam ne yow kat yaa ngi doon sonn ndax ñoom. Loolu rek laa ci jublu, mais.
D'accord, du dara. Est-ce que ba nga commencé way ba tey am nga loo ci dund loo xam ne lu la metti la?
Bien sûr.
Waaw.
Nit kay boo dee def dara di nga ci dund loo xam ne.
Loo xam ne daal mënoo ko fàtte.
Waaw, bari na, bari na.
Waaw, mais bi la gën a marqué?
tey lépp Fàtte naa ko parce que tey.
Mais bi la gën a marqué nga raconté ñu ko rek, boo xam ne moom marqué na la, ñu xeeb la fenn wala nga dem fenn ñu tuutil la. wala
Non, moom suñu borom dimbali na moom mooy fu may tuutalee sax ma dem, wala su ma demee mu leer ma ne fii amu fi place, damay dem sama damay ñibbi, noonu laa mel.
Wala da ngay utiliser sa turu papa pour mën a.
Musuma utiliser sama turu papa, musuma dem fenn ne doomu àll la moo tax ñu jox ma nangam. Ba nekk ba man boo seetloo sax du ma woowee sax sama woyu papa, parce que man jomm naa loolu, jomm naa di wéeru ci sama baay pour am tur, parce que bu ma liggéey si bu ma fekkee sama papa liggéey 10, dama war a ñëw yóbbu ko 20. Sama liggéey papa man maa ko war a wane, mais pas ma ñëw def li mu def, répétition lay doon, amul sens. Mais bu ma ñëwee nekk doomu diw, damaa war a fexe mel ni diw wala ma romb ko. Loolu mooy sama objectif, fexe ba romb àll jiw fu mu demul ma teg fa sama tànk, lu ma amul ma am ko. Kon su ma ñëwee def li mu def, way ay wayam, damaa répété, mais damay ñëw wane sama bopp ni suñu borom def na ci man loo xam ne wala fayee na ma Alla Diop. Alla Diop doon na tagg yonent bi, am na doom ji koy toppandoo ci tagg yonent bi, Yàlla fayee na ko doom jooju. Man loolu laay kàttan, du ma ñëw def li sama papa def. Musuma dem fenn wane ni doomu àll la. Man bi ma siiwulee sax dama daan dem ci bis, kenn du xam ne artiste la. Damay ñëw sol sama jean, sol sama t-shirt, sol sama casquette, sol samay dàll toog, doo xam ne sax kii tàggatu yonent bi. Bu ma nee der daf lay bett ndax sama apparence du ko nduru.
Nduru ko.
Voilà, parce que li may def ci sama xol la nekk, don la bu nekk ci man.
Loo dund lu la metti nga ñëwaat ci?
Waaw, li ma dund lu ma metti moom lenn rek la doon loo xam dama ko daan bàyyi xel, mais suñu borom bi ma ci dimbali ndax mi ngi changé, mooy ndaw ñi nga xam ne joxuñu leen woon seen cër ci tagg yonent bi. Nga daan dem ci tànt, mais mag ñi lañu favoriser. Boo waxee ñu la xale yi amaguñu inspiration wala amaguñu xam-xam wala mënaguñu lu ñuy def, wala ñu lay xoolee sa papa pour mën la dëgërloo, wala nga dem ci bis ñu lay xeeb. Te talent ci ku ne lay mën a dugg. Nit mën na am 15 ans am talent. Man defe naa ne Sénégal bu ñu lay soxla, talent lañ lay soxla, mais du âge. Ndax da ngay dem ci réew tubaab bi, da ngay gis xale bu am 13 ans tëgg ci salle bu mag, àdduna wuy si ko, mu fees del. Mais fii boo maturagul wala majeur, amoo yenn kàllaama yi wala commencé woo sax di dara yu ngand, duñ la jox valeur bi nga am, dañ naan xale nga. Te affaire liggéey amul âge.
Est-ce que loolu baareewu la un peu pour say début?
Sama début force la mu baaree ma, mais ñafe naa ba mu deñ, ndax foo tuddee ñu mag ñi tudd ma, macha Allah, fa tabarakallah, maa ngi koy sant Yàlla, fexe naa ba marqué sama empreinte. Loolu nag jom moom ma ko may ak fit, wane ñi nekk ci kaw xel dong la leen Yàlla may ñuy xalaat di bind. Li ñuy wax dañ koo gëstu, suñu borom def ci ñoom talent, ñu exploité ko. Pourquoi pas man ma exploité ko, di def samay clip, di dem di sol lu baax, di dugg ci nit ñu baax ñi, du ma ñaan, du ma taxawaal, du ma dem fu ma woo, di liggéey ba Yàlla may ma.
Mais am nga beneen métier bu dul way bi?
Waaw, bëri naa ay métiers yoo xam ne maa ngi koy def.
Yaa ngi koy def.
Lu bokkut ak way bi, waaye lépp ci cadre way bi la rek.
D'accord.
Man génnuma tagg yonent bi. Lu ma am tagg yonent bi moo ko may.
D'accord, fan ngay séntu sa bopp nag? Fan nga lan nga bëgg loo xam ne yow bëgg nga ko sa bopp pour tagg?
Créer ay entreprise yoo xam ni Ay ndaw dañ ciy liggéey, mais yonent bi la ñuy liggéey.
Comme lan?
Di defar ay kaamil, di defar ay poème, ay livre, di ko dajale ñëpp, di ko bind ci Seydina Mohamed, tabax ay jàkka, tabax ay daara, tabax ay internat yoo xam ne dañuy tàggat xale yi ci ñu xam Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, créer ay salles yoo xam ni ñi tàgg yonent bi ñoo koy moom. Loolu mooy sama objectif. Dem ba génn réew mi, dem def ay featuring ak ay Maher Zain ak ñu raw Samuel Youssouf. Ñoom ñuy wax seen langue, man may wax sama langue man. Ñuy wax arabe, may wax olof. Ñu xam ne doomu Sénégal moo dem ci dëkku nangam, ànd ak featuring ak diw, tagg yonent bi, mu nekk fierté Sénégal. Ma dem yóbbu drapeau Sénégal foo xam ne du ma ne àggu fa, waaye bu fa àggee nit ñi foogee wuñ ko fa woon. Te man doomu Sénégal maa dem yóbbu ko fa ci yonent bi. Loolu mooy sama objectif. Chaque année fête bi ñuy defal yonent bi ca Makka, nga xam ne sa digganteeg yonent bi benn rideau rek moo ci dox, ma bokk ci ñu koy présenté, ci ñu koy représenté, ñu représenté Sénégal, taxaw di bàkk Seydina Mohamed, bokk ci les premières. Ndax yonent bi 124 000 prophètes, bokk ci première première yi, waaw, jom moo ko mayoon ak fulla ak fayda, xam li ko taxaw a jóg, yóbbante bi ko Yàlla yóbbante woon ngir mu matal ko. Te bi mu ko matalee, ñun dana ñëw sopp ko te xamuñu ko. Ndem Seydina Mohamed moo ko mën a def, asuma la ñun ñi nga xam dañuy roy ci moom, bëgg ko.
Dëgg la.
Te nag nit ki, olof na ne lu waaye di wuyoo da koy nduru. Boo bëggee yonent bi, da ngay jéem a roy ci ay jikkoom, xam li nga bëgg, jàpp ci li nga jàpp, suñu borom jàppale la. Te foofu laa teg sama bët, te bu soobee Yàlla dinaa fa àgg bu neexee suñu borom.
Lan ngay pareel nag fans yi lay suivre yoo xam ne nag ñu ngi xaar?
Waaw, mooy single bi rek.
Single bi bii dina génn.
Boobu, waaw. Dafa war a génn. Ñu clip ko, ah, tëgg ci soirée bu mag, invité suñuy nit ñu toog, def ko entrée, ñi ñëw toog, ñu bàkkale yonent bi, xam ne ni yonent bi moo jar a dagg ticket, moo jar a paasal, yonent bi moo jar a am ay sponsor, parce que moo tax ñu bind ñu.
Lan lañ la mës a may loo xam ne am na valeur ci yow ci tagg yonent bi?
Bari na. May nañ ma oto ci yonent bi, may nañ ma kër ci yonent bi. Loolu lépp am na valeur. Kuy dund dëkkuwaay ngay ñaan. Bi ma may kër, sama yaay laa ko may, dëkkuma ci man, parce que damaa xam ni li may am mi ngi ñëw. Saa yi li ma am, samay waajur ñoo ma ko liggéeyal pour tagg yonent bi. May nañ ma oto bi ma may oto, sama yaay laa ko may, sama papa laa ko may, sama papa. Dañ ma jox caabi ji takk, ma dem fekk ko fu mu toog, ne ko: "Papa," mu ne ma ko: "Ah, caabi jaa ngi nii, ndax li sa liggéey la."
Ban conseil la sa papa di jox booy dem en tant que jeune? Moom nga xam ne jaar na fi, ñi ñi sopp ko, bëgg ko, te amul benn scandale, kenn mësu ko dégg ci lu ñaaw.
Yar kase. Su ma la ko daan da nga yaru, ndax man sa papa damaa yar. Bu la kenn dégg ci lu ñàkk fayda, bu la kenn doyadee, loolu ma sa papa wax: yarul, bu la kenn dégg ci lu ñàkk fayda, bu la kenn doyadee, bul bari wax. Booy wax na la fu la tax a wax. Kenn soxlaa wala ay way, kenn soxlaa wala ay wax, way lañ soxla. Moo tax bu ma jëlee micro ba nuyu ñu may nuyu, damay way, parce que xaw ma wax, firiwu ma, tari ma alxuraan, lépp lu ma koy def c'est en privé, mais li may def ba nit ñi di ko gis mooy tagg yonent bi. Kon moom laa xam. Su ma yoree micro, tagg yonent bi dama laa ci xam. Li daa mënta ñàkk, ndax faa nga wax nit ñi fi nga jëm.
Pour mu leer.
Waaye sinon du ma toog sax di def benn interview, parce que am na lu nekk sama kanam, te kii liggéey ak kii wax bokkuñu payoor par weer. Kon nag bu suñu bàyyi dañu ñaax, jox cër ñu ñu mag, ñi ñuy féete ndaw, ñu yërëm leen, respecté ñëpp, jox ñëpp cër. Te maa ngi ciy góorgóorlu. Loolu la may yebee, te maa ngi ciy góorgóorlu. Bi ma ci nekkee ba tey réccu ma ko. Suñu borom bi may dimbali. Koo wax danaa la Mouhamed Alla, danaa la dafa yaru. Koo wax Mouhamed Alla, danaa la dafa am objectif. Suñu papa lañ ko royee, ndax conseil boobu lañu yàgg di dox, te ñun ndigalu kilifa rek la ñu doxee. Ba nekk ba aw ma sëriñ, sama papa ay sama sëriñ. Dama ne ko ndéem yaa ngi ci kaw suuf, du ma jébalu ci kenn. Yaay sama sëriñ, yaa may, yow laay dem tàllal la samay loxo, yaa may conseil may dégg. Ni nit ñi taalibe di gisee sëriñam ba tax muy rap rap, mu jaral ko màggal di jot wala gàmm, mu yëkkati ay mbubu, ay berne di ko yóbbul sëriñam. Man noonu laay fas yéene tarbiyoo sama baay, ndax doy na ma sëriñ sëkk.
D'accord, loolu am na solo. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak fans yi lay seetaan.
Waaw, li may tàggatoo ak ñoom rek mooy ñu ñaanalaat seen doom Ahmed Alla, te xam ne am na yéene, am na bëgg-bëgg ci ay soppeem. Bu sañoon tey jii fépp fu ay soppeem bëgg mu àggale leen fa. Bu sañoon di tëgg ci saal yu mag, di ànd dem ba Bercy, di fa tëgg bis bu mag, di ko tàntal yonent bi, ay soppeem dagg ay ticket fekk ci ko foofu.
Yal na ko Yàlla def.
Waaw, amiin yaa rabbi, ndax danoo am idole, am ko xam dañ ko bëgg ci suñu biir xol, ñu jaral ñu lu baree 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 bare bare, dara ñu liggéey, dara ñu yàq suñuy nelaw pour ànd ak moom liggéey yonent bi, muy Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam, soppee na bi di waa kër fondation Kër Rasoul. Waaw, jëmm jooju di jëmm joo xam ne kenn la, il est spécial. Yonent bi la bëgg, nabi doon nabi rus ko lool, ndax raaya bi rek bi ma koy jëli daf ma ne di nga ko gañe ci barke yonent bi. Lépp lu ma mos a wax ci barke yonent bi, sama bàmmeel laa toog, gis naa ko. Kon nag olof dane nit boo Wax sa mbaaxu waaye wàññiwul ci sa mbaax dara. Te ku la wax wala kaana moral, dëgg moo njëkk moo mujj. Seex bi dafa nekk nit koo xam ne man moom mooy sama idole ci tàggkatu yonent bi, ndax tàgg yonent bi du way kase baat bu neex. Ki toog di werd salaatul alal nabi mi ngi tàgg yonent bi. Ki toog di sant yonent bi mi ngi tàgg yonent bi. Ki toog di bind ci Seydina Muhammad mi ngi tàgg yonent bi. Te moom ki bind ba 1111 points ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, kooku kenn mënu ko gën génne ci yonent bi. Kooku jeex na tàkk ci Seydina Muhammad. Ki jël doomam yëpp, góor jigéen, tuddee yonent bi, jeex na tàkk ci yonent bi. Te man loolu mooy sama objectif, am sama njaboot, jël ñëpp tuddee leen Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Te ci Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam sopp na bi laa ko gis. Yàlla na ko yonent bi fayal.
Amiin.
Mu gudd fan lool ba ma ànd ak moom yeggale mission bi may liggéey Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Loolu laay wax sama soppe.
D'accord, merci beaucoup.
Kontaan nañu bu baax a baax.
C'est bon.